Dama ko doon denc ci deuxième partie, mais première partie bi lii laa ko. Est-ce que gëm nga une fois que élection dina am?
Gëwuma ko de.
Waaw, man ak yow dañuy bokk xalaat ci lu bëri. Beneen bi mooy, ani yan pàcc la ñu teg pour ku bëgg am, ku bëgg bokk ci liste électorale bi di ñëw? Ani fànn bu njëkk bi nga war a def pour sa tur mun a nekk ci biir carnet liñ naan liste électorale boobu?
Waaw, gaynde. Xam nga, avant ñuy dem sax ci li nga xamante ni mooy liste électorale bi, wala nga dem inscrire wu pour mën a nekk ci fichier électoral bi, pour nga mën a am ndogal sañ-sañ pour war a mën a voter, dafa am lu ko jiitu ba pare. Mooy lan? Mooy li nga xamante ni waroon koo saytu depuis septembre léegi, mooy li nga xamante ni mooy le fichier électoral. Xam nga, li nga xamante ne mooy matuwaay bi ci li nga xamante ne ci la ñu war a dem. Nit ki booy dem, da ngay xam ci lan nga war a dem ak ci fan nga war a teg sa tànk. Ndax dafa am yu fi jotoon a jaar. Yu fi jotoon a jaar mooy lan? Mooy élection législative. Mu am loo xamante ne def nañ ko, fichier ba amul kenn ku la mën a wax ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje politique bi ne gis nañu fichier électoral bi, amul. Ñu mel ni sénégalais yi dañu takk seen bët, mu mel ni dañ leen wax ni fu leen aw leen fii, ñu jël benn koñ boo xam ne dafa kunti te amul sortie bu ñu war a génnee. Day dem ak jóge ci élection législative yi, ñu demate ci élection présidentielle. Man yaakaaroon naa ne balaa ñuy wax di demaat ci beneen élection, war nañoo xam ci ban fichier la ñu demee ci élection ba pare. Ñaar, mu am ci ñoo xamante ñu bari dañ leen interdire, interdire laa mën a wax. Éliminer leen ci li nga xamante ni mooy ci fichier électoral, ñu radier leen.
Dañ leen ci génne, xañ leen ko.
Dañ leen bind ci fichier électoral bi, effacé leen completely. Donc fichier électoral boobu ñu leen effacé completely, il faut ñu inscrire waat bu mën a figurer ci biir fichier électoral bi.
Maanaam il faut ñu binduwaat pour mun a bokk ci biir fichier boobu.
Mais xamuñu sax ban fichier la ñu demee. Mooy li ma wax, mooy balaa ngay wax waxi inscription, ñu xam ci ban fichier la ñu war a demee élection. Muy benn. Ñaar, am na ci ñoo xam ne déposé woon nañu seeni carte d'identité depuis les législatives, ba tey jotuñu seen carte d'identité ak seen carte électeur. Ñu ñëwaat nag tegaat nag loo xamante ni ñu war a dem ci élection locale yi. Def naa même chemin la rek ak lu fi jot a passé. Te élection yi moom mooy définir li nga xamante ne mooy déterminer li nga xamante ne mooy élection législative yi di ñëw, déterminer na waaye li nga xamante ne mooy élection présidentielle bii di ñëw en 2022, soi-disant bu fekkee élection dina am. Noonu laa koy waxee, am 2024 ou 2022. Donc élection locale yi waroon naa am bu yàgg. Ba léegi amul. Ñu war a dem ci li nga xamante ne mooy élection, ñoom ñëpp seen mandat expiré na. Ba tey ñu ngi toog, ñu war a mu amaat yeneen élection yu ñëw suñu kanam. Muy lan? Muy législative ak présidentielle. Kon lii dafay wane ni chaque citoyen, tu es responsable de tes actes. Xam nga mooy lan? Gis nga nit ki, li nga moom ak li sa devoir, yow yaa ko war a jóg nga jox ko, nga def ko balaay dara di xew.
Léegi nag Ndeye, foofu noonu nañu jàppale nit ñi, ñu won leen yoon bi nga xamante ne bi foofu nañu war a jaar ngir pour une fois ñu tàmbali xeex bi. Li may bëgg wax foofu mooy pour nga mën a am carte d'identité, mën a dem bokk ci liste électorale bi. Yow mi mësta am carte, mooy ñoo ñuy woowee primo votant. Ani yan kayit nañ lay laaj pour nga mën a am sa carte d'identité balaa ngay mën a bokk, balaa ngay mën a dugg ci biir liste bi?
Déjà, foog nga am extrait de naissance. Dañ doon wax ne extrait de naissance moins de 3 mois, mais def naa ñoom def nañ ko yi passé, moins d'un an lañ doon wax. Nga xamante ne di nga dem déposer ji pour nga am li nga xamante ni moo lay permettre, numéro boobu nekk ci sa extrait de naissance moo lay permettre nga mën a am carte d'identité nationale ba pare.
Xam nga carte d'identité nationale bi ak li nga xamante ne moom nga mën a présenté wu pour nga mën a am carte électeur. Mais li ma ñi nga xamante ne amuñu extrait de naissance wala seen extrait am na litige. En général ñoom li ñuy laaj ñu indi li nga xam ne mooy certificat de nationalité. Ñu identifier ba xam ñoom négam ils sont national, seen nationalité Sénégal la wala beneen réew la. Benn carte d'identité bi, boo demee en temps réel boo xamante ne tombewul mu nekk ñu registré ci liste électorale, boo demee doo am carte électeur. Dañ leew doo nekk ci fichier électoral. Carte d'identité nationale simple moom ngay am. Moo tax ñu ci bëri nga gis ñu bind ci seen ginnaaw carte ne pas voter.
Ne peut pas voter.
Ne peut pas voter, te loolu c'est normal parce que en temps réel nga dem, temps normal nga dem wuti carte d'identité nationale. Booy bëggee inscrire ci fichier électoral, moment bii nga xamante ni ci la commission bi di ubbi, ci moment bii la citoyen bu ci nekk war a dem, nga dem inscrire sur le fichier électoral. Dans ce cas di nga am sa carte d'identité nationale, ba pare nga am sa carte électeur, ba pare ñu registré la ci biir fichier électoral bi. Mais nag depuis que Macky Sall ñëw na au pouvoir ba léegi, kenn mënuloo wax boo demee inscrire est-ce que di nga figurer sur le fichier électoral wi wu noonu, ndax am na ñu bëri ñoo xamante ni ñëw nañu ci moment bi nga xamante ni commission bi ubbi woon nañu pour ñu mën a inscrire sur le fichier électoral, mais am na ci ñu bëri dañu ne système bi moo leen di rejeté. Lan moo tax système bi di leen rejeté? Dans ce cas loolu moo waral ñuy laajte ay certificat de nationalité wala certificat de lan, am na neneen nu ñu koy waxee, de résidence.
Waaw, xam nga foofu day ñëw, day dellu ci ñi nga xamante ni bi dañoo bind ci seen carte ne peut pas voter, ak ñi nga xamante ni bi am nañ carte d'identité waaye mësuñoo dem bindu ji ci liste électorale bi. Léegi ñooñu, xam nga, dañ leen di wax ñu dem ci seen chef de quartier, ci quartier ba ñu dëkk, ñu defal leen certificat de résidence ci chef de quartier bi wala ci délégué de quartier bi. Pour kooku mën a dëggal ni nit ki mu ngi dëkk ci sama quartier. Léegi këyit boobu lañ lay jox, waaw.
Ma ne depuis quand la délégué de quartier wala chef de quartier di joxe certificat de résidence?
Bu ñu fàtte ni ñu ngi ci nguuru Jumboori.
Waaw, dama lay laajte loolu rek parce que man loolu dama ko musul a dégg. Benn ñi nga xam ne ñu ngi yore seen carte d'identité, ñu bind ci ne peut pas voter. Li ñuy def mooy dañuy dem ñu inscrire sur le fichier électoral. Amuñu pour présenter carte waxaw ma certificat de résidence wala di parce que naka la ñuy def ba jox leen carte d'identité nationale de la CEDEAO? Naka la ñuy def ba jox leen ko?
Waaw, mais xam nga moom, xam nga keroog maa ngi la koy laaj la fois dernière buñ ci mujjee wax, mën naan la à chaque fois élection bu dee waaj a am, Jumboori day am ay ndëgg sërëx yu muy teg noo def mu soppi affaire yi. Te lii loolu ci la. Xam nga Pape Sané kale woon naa vidéo am parce que da cay def benn jàngat bu doy waar. D'ailleurs jël naa ci ay notes, ah, mais da ngay dem ci chef de quartier bi. Xaaral ma profité waxaale procédure bi, mooy que ni boo demee ci chef de quartier bi, da lay jox certificat de résidence, non, certificat de domicile.
Certificat de domicile.
Waaw, pour wane ni yaa ngi dëkk ci quartier bi. Délégué bi wala chef de quartier bi moo la koy
Yaa ngi dëkk foofu, tu résides à tel quartier.
Voilà, léegi non, pour dañuy profité waale pour di informer waale askan bi, ñenn ñi nga xamante ne bi xamuñu ndëgg sërëx yi waaj a dugal.
Waaw, loolu yëpp c'est pour faire am génne ay Ailleurs, indi leen pour inscrire leen ci quartier boobu pour ñu nekk ay votants te amuñ droit pour voter foofu.
Sonnal nit ñi. Voilà, waaw.
Sàcc la.
Waaw, ay faux certificat de domicile. Après boo fa jógee nga dem ci mairie ba nga wuti fa certificat de résidence. Mairie bi, bon, ñu gis ne am na ay mairie nag yuy tappale yoo xamante ne bi ñe agent civil yi nangu ñëw liggéey, dañuy traîner du pied wala daal duñu sawar ñëw pour Dimbali askan bi, ñi soxla kayit yooyu ñu jox leen ko, alors ñooñu loolu seen droit la. Loolu ñu ngi koy seetlu, mais citoyen bi soxla certificat de résidence boobu pour dëppook yoon ngir mu mën a dem bindu ji, mais kooku bu demee fekk fa maire bi wala agent yi ko fay liggéeyal de tappale wala du ñu xëy si, mais ñooñu la moo war a nekk seen taxawaay?
Gaynde. Balaa ngay wax ñooñu, da ngay wax ci njiit li ba pare.
Ci?
Ci njiit li, ki ñu jiite.
Jumbori.
Waaw, ci ki ñu jiite. Ndax moom moo waroon nañ nekk clé bi nga xamante ni moom moo war a am matuwaay gu toll ni wane moom ni liñ ko fal nii, lu mu doon nii tey jii, gannaaw Yàlla ba mu ko fi tegee. Mu xam ne mën na ko xañ jox ko nawleem wala keneen ak nu mu mënti demee. Nguuru Yàlla rek a dul jeex, amu nguur gu dul jeex. Tey ji ay moromam jaaroon nañ fi. Coow li ba mu naree bare, dañoo libéré seen bopp, indi seen ay matuwaay, doxal transparence, jël affaire yi teg ko ci yeneen nuy loxo, ay nit ñu indépendant, ñu organiser li nga xamante ni mooy élection yi fi jot a jaar ba tey jii moom mu mën a nekk kenn quelqu'un pour mu mën a falu. Waa léegi, yow balaa ngay jox wax ñi nekk ci suuf, ñi nekk ci suuf dañuy suivre ay directives dong la ñu suivre. Directive yi ma nga jóge ca kaw, ñooñu dañuy amee ay patron.
Waaw, mais naka nga gisee?
Pourquoi ça se répète à chaque fois ñu war a dem ci li nga xam ne mooy jongante, ñuy rencontrer les mêmes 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 problèmes? Loolu laa mënut a comprendre, parce que même li nga xamante ni mooy liste yi ñu ubbi, ma ne la parti bu ne war nga am sa représentant bu lay représenté ci commission yi. Parce que boo déggee mën la ci kaw la, parce que état ñi nga xam ne ñoo yor état bi ak ñi nga xam ñoo nekk ci politique bi ak ñi nga xam ñoo nekk société civile, soi-disant ñi nga xamante ñoo war a bokk li nga xamante ne mooy liggéey bi. Kenn ku fi nekk war ngaa xam ñan ñooy bindu ak ñan ñoo dul warul te bindu, parce que yooyu itam dafa am, parce que am na ñoo xam ne seen kayit bi nga xamante ne nee nañu seen kayit la, du ñoom en personne. Loolu aussi tam il faut ñu wax ko.
Moom mooy.
Maanaam di nga gis benn Immatriculation, déglu, non, dafa am benn, dina am benn immatriculation boo xam ne comme man mii man maa ko moom.
faux certificat yi.
Mooy nekk mairie. Waaye Ablaye Ndiaye jóge fële di wutal kenn këyit comme des trucs comme ça, dem ca mairie ba, ñu jël sa immatriculation daal di koy jël jox ko keneen. Gaynde. Man expérience boobu am naa ko ci sama immatriculation bopp bi may dem ci élection législative pour déposer sama candidature. Dañoo obligé dem ba ci tribunal bi. Kon ma ne la gis nga Sénégalais ci boppam moo dëgg, ndax yow nga xam ne yaa nekk état civil, ñi ne ci biir di liggéey ak ñi nga xam dañu ne ci biti, ñoom seen àdduna yépp mooy mbëkk la ak dóor.
Kon yow li ngay junj fii, su ma la déggee, ku mel ni man dem mairie di wuti certificat de résidence. Bon, agent yi, agent état civil bu mairie bi duñu nangoo liggéey, duñu def, duñ ma daal jox man li ma yellool foofu, mais ñoom par contre dañuy wëlbatiku jël man samay information Jox ko ñoom seeni nit ci man lu ma dul yëg.
di ko jaay. Loo dul yëg. Man sama kaaw boobu dañu mujj dem ba ci mairie bi, ba ci archive yi, ba dem ba jël kayit gi, dem ba tribunal, ba le président du tribunal. Ñu xool ni cette immatriculation appartient à cette dame, man nii.
Loolu benn fee la, loolu benn.
Xam nga ñu ci bëri tamit, bu ñu demee di inscrire, bu ñu duggee ci électroniquement ci machine yi amoon, affaire mën na leen rejeté.
Kon noonu la, kon su boobaa rejet bi dafay ñëw automatique. Mais Mais beneen bi dafa am benn fee, ñaari fee yoo xamante ni affaire bi dañ ne bëreet rek mu xew ci saa si.
Day ñëw automatique.
Non, ñett la sax. Gouvernement bi deful benn communication ci wàllu bindu bi, kooku muy benn.
Waaw, moo tax ma ne deful benn communication, est-ce que élection dina am?
Voilà, kooku muy benn. Non,
Waaw, mais cela veut dire que ñoom respecté wuñu sax Nit ñi respecté wuñ citoyen yi.
Non, xam nga li nga doon wax léegi, Jumboor yi la mu waatoon ci constitution, ah, foofu no moom xàcc na ay waatam. Loolu leneen la, beneen haute trahison ngi noonu, parce que respecté wul dara, parce que li mu waat teg loxoom ci constitution bi, ci charte ndeyu réew mi, mooy citoyen bu ne da nga am droit ci say kayit, mais moom mooy def exprès ba citoyen bi du ci jot. Mais beneen bi feeñ ci mbir bi, yeneen ñaari mbir yi, ñu gis ne Talla Sylla, affaire bi dana béréb, Talla Sylla ne ràpp meereem tëj. Ba ñu jógee attaques yi bëri, Talla Sylla amatul choix. Ba ñu saisiré préfet la xawma police, Talla Sylla amatul choix, ñëw tijji. Mais nee na bi muy tijji du ko tijjee gum, il faut que mu pomper, désinfecter mairie bi ndax Covid. Talla Sylla tëjaat mairie ba. Comprendre léegi?
Mais gaynde.
Waaw.
Mais gaynde, moom de quel droit la am ba xëy suba ñu war a ubbi bureau yi pour ñu di annoncé, ñoom état moo annoncé que inscription yu ubbi na, te inscription yi yaa ngi ko mën a defee dans les mairies? Mu xam nit ñi moom avant loolu il était là en train de se balader aux États-Unis, di taxawaal, di lambar lambare pendant tout ce temps. Lan moo tax moom defu woon loolu avant lii nga xamante décision bii di génn, muy loo xamante ni am na lu lëndëm lu ne ci biir lu ñu doon préparé?
Xam nga nag ku féetewoo ak Jumboor yi moom, te Jumboor yi jubóog yow, loolu la neex ngay def, xam nga loolu.
Waaw, du question Jumboor jubóog yow. Xam nga élection locale yi, élection gox goxaan yi la. Tey foofu yaakaar naa ni Sall pour noppal boppam wala pour jàmmal boppam da cee war a ne te raxas ko ba set wecc.
Teel teel am na.
Ndax fu mu nekk ni tey jii dañu war a dem ci li nga xamante ne kenn ku liggéey, ku sa gox fal ñu xam ne sa gox la fal, ku sa gox falu nga dem may nit ñi seen jant dem toog. Te gis nga mairie sax dañ ko war a defaraat. Bàyyi, parce que bëri na litige, bëri na ay jublaj, bëri na ay truand ñi, litige foncier yi mi ngi nii fees del, te loolu yëpp ay maire ñoo ko def.
Loolu la beneen dossier. Teel, am na mbokk bu nekk ci ligne bi. Bisimilah mbokk bi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, kooku tonton.
Waa Gaynde, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ah Ndeye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa lay fay bu baax, sëñ Sadio.
Waaw, laaj bi ñuy laaj mooy ginnaaw ki jiite moom la Yàlla teg suñ kanam, te dafa waxoon ne njuuj njaaja ki caaxaan bàyyi woon naa ko, te daana wax ni miin naa ko, tàmm naa ko, bàyyi naa ko, daawul yombe noonu. Waaye laaj bi ñu jaaxal mooy sur carte d'identité yi ñu mujj a jox. Képp ko amul woon bu njëkk ba mënoo am passeport. Kon kay la Wàdd ne woon piégé nañ fichier électoral bi. Li feeg fichier bi mi ngi fiy dox. Mu ne suta wote gagné ci ki fi nekk. Kon dama defe ne loolu it ban liggéey ngeen ci def yéen seen bopp, parce que jox nañu ay carte d'identité yu bees, waaye carte d'identité yi kese kese ko am. Te amoo carte d'identité yu njëkkee mémorisé woon ba pare, doo mën a amaat passeport.
Waaw, parce que fii xam nga toto foofu loolu. Ba xam nga loolu beneen dossier la. Xam nga fi mu ne nii dañuy jëm ci combat boo xamante ne bi.
Waaw, mais combat bi may li tax may wax lépp mooy amul lenn loo xam ne sénégalais bi muy cër bi mu am ci biir réew mi. Ñi ko jiite yombal nañ ko ci lenn ba bu bëggee wote wote, bu bëggut a wote du wote. Maanaam am ay kayit yu normal yoo xam ne la tax nga war a am kayit yooyu am nga ko jëfandikoo ko. Loolu foofu laay waxe daal. Waaw. Ndax yow xam nga ne yor sa carte dem ne dem motoweekul gii ñu dugal sa carte d'identité ne la carte d'identité bi dara nekku ci. Te nga nekk sénégalais, loolu dafay xaw a nuru daal lu xaw a ruslu ci sama côté xëy na nag.
Xawul kay, dafa sax ruslu.
Dafa nuru lu ma kii te sama réew jox la ko. Ndax du dem ba yàgg ñu defee ñu nun ay nit nañ yoo xam ni rek la Yàlla xam doy na.
Ah, ba fu muy mujj de carte CEDEAO man ci li ma ci xamagum.
Fi mu nekk nag carte d'identité bii ñu mujjee joxe, boo ko yóbboo moto weekul, buñ ko dugalee système dañ naan la kii dara nekku ci. Fokk nga am carte d'identité bu njëkk ba ma soog koo présenté. Mémorise bu njëkk ba.
Dëgg la.
Loolu ban taxawaay la ci ñoom ñu mel ni ndey ak taxawaay bii lañ ci war a, parce que li ñu war a lijjanti moo bëre. Élection moom anyway coow fi nekk waaye du am. Te bu fi doon am fii ba déwén la woon daaw rek kay nekk ba ren mun fee jóge.
Waaw, dëgg la.
La fi nekkoon du mas a saase, parce que ki fi toog bu ñu waxantee dëgg te Yàlla sax nekku fi pour ñun, dafay nekk ngir boppam.
Ndax mën nañoo jëndal ay citoyen, ñu ne leen dañ leen di wëndal ay tenue ñuy sol.
Ay blouse.
Yeneen doomu Sénégal yi ci des nekk ci àll ba di nekk ci mbaar buy taw, duñ toog ci seen école jàng.
Blouse ak
Est-ce que loolu xel ñun ñu jàng de suñu xel ëpp na loolu, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf sama nijaay, ma jël.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, maa ngi siyaar.
Yàlla na nga ziar, ñu ngi la koy delloo.
Ok, man dama amoon sama doom, xam nga masoorul woon, ma wutalan ko carte d'identité, mais dafa amoon kii, xaw ma nañ koy waxee ti parental quoi. Après léegi mu am ci carte d'identité. Dem ci amee carte d'identité, carte d'identité bi jeex, ma soññ ko temps yi la carte d'identité bi jeex quoi. Après ma explique ko, moom fekk na mu am carte d'identité, mais dafa dem police. Après léegi ñu defal ko noo wate ci ginnaaw quoi. Waaw, ñu defal ko noo wate, te dama xam loolu yoon la wala du yoon ak yooyu, parce que kooku damay laaj est-ce que loolu mu def, bu doon doomam dina ko defal wala du ko defal, parce que daf ko defal noo wate rek, mais moom jotuwaatul dellu, mais moom nag dafay bëgg a xaar commission yi pour sensé waat ci.
Ah, commission yi tijji na.
Man lañ ko wax quoi.
Voilà, commission yi tijji na.
Xam nga, mais de un mois lañ ko wax quoi, de un mois lañ ko wax pour mu jot carte d'identité bi. Est-ce que boobu dina mun a dem bind ci kii, commission yi du tëj?
Bon, commission yi ñu
Moom fan la nekk, Sénégal wala Amérique?
Sénégal.
Waaw, Sénégal mën na dem léegi, lay dem wuti, bu mu toog xaar un mois. Léegi liste yi ubbi, liste yi dafa ubbi, dafa am délai bu muy ubbi, am délai bu muy tëj.
Waaw kay, voilà, waaw.
Léegi nag balaay délai bi di jeex, da dem mu dem fexe mu bindu ci li nga xamante ni mooy le fichier électoral. Day dem wax ni dama ñëw pour inscrire sur le fichier électoral.
Mais bu ko defee mu yoraale preuve que carte d'identité bu màggat.
Waaw, day yóbbu carte d'identité boobu, waaw, da koy yóbbu. Parce que moment bi mu koy am boobu fekkul commission yu ubbi.
Waaw, mais est-ce que police bi loolu mu def yoon la wala du yoon?
Waaw, yoon la. Boo demee wuti carte d'identité, doo am carte électeur, maanaam temps normal. Kenn du la defal carte électeur. Carte électeur, fichier électoral bi.
Inscrire rek.
Saa yi ñu dem élection ci la commission yi di ubbi.
Ok, bañ ma bañ a jël sa temps quoi, comme dem na noonu, ëpp naa ko expliquer mu dem foofu, kon def loolu nga wax.
Waaw, na def loolu.
Voilà, ok, xéwal, ok.
Jërëjëf. Waaw, mbokk bi, dama laa bëgg dollil rek. Carte boobu rek, bu ko yóbboo du mën a dugg ci liste bi. J'espère que yaa ngi may dégg. Il faut que mu dem ci chef de quartier ba.
Mu defal ko certificat de résidence.
Waaw, mu defal ko non certificat de domicile.
De domicile, certificat de domicile.
Waaw, dem ci mairie ba, mu wutal ko certificat de résidence.
Wala ilaa mu am bilu courant, wax nañ ko. Bilu courant bu nekk ci kër gi fi nga xamante ne moom la, comme fi dañ lay laajte proof of address.
Waaw, fi mu dëkk.
Waaw, fi mu dëkk mën na joxe bilu courant. Waaw, wala bilu ndox Sonex ak yooyu pour ñu wane ni foofu la dëkk. Waaw.
Léegi nag mbokk bi, bu carte d'identité bi génne wala boog bu jotee ci carte d'identité bi, moom ak kayit yooyu lay boole dem ci commission. Commission bi nag souvent day nekk ci ay sous préfecture.
Wala mairie bi.
Waaw, wala mairie bi. Wala ñu wut benn école.
Endroit, benn école, waaw.
Waaw, benn école publique boo xam ñëpp a koy xam. D'ailleurs, nday foofu laay ñëwee laaj la beneen question bi. Ñu gis ne affaire bi tam bañ koy doog a tijji, dafa amoon benn kër bu gaa yi jëloon, du woon Louga wala Diourbel, bu gaa yi jëloon di laqatu dafa bind seeni nit.
Waaye yow Diourbel ngay wax, Amérique gu rëy gii sax def nañ ko fi, sàcc yi ñoom fa fépp lañ ne, ils sont international. Amérique gii rek def nañ ko fi, te Columbus, Ohio gi. Ce sont des voleurs laa la wax, des bandits.
Moom mooy boobu bi fa chaise yi doon dàqe dërante chaise yi.
Waaw, on a fait avec des bandits. Waaw, Sénégalais yi nañuy jëf seen bopp ne que ne Macky Sall carte di ko fi jël, du carte officiel bi muy dem ak ñoom. Bu ñu jëlulee seen matuwaay, taxaw ñu teg fichier bu électoral bu bees wala bu fi Ablaye Wade bàyyi woon te mu gaye ci Ablaye Wade, daf ko détruire. Mais kii daf ñu yëpp.
Non. Macky Sall fi mu ne nii mu ngeek ñaata, trois wala quatre fichiers. Plus
Kenn mënu la wax ban fichier lay demee élection. Kenn mënu la ko wax.
Non, c'est que xam nga man il faut que ñu xamal nit ñi comme kii mbokk bi woote léegi. Xam nga dafa am information yoo xamante ni ñoom xam amuñu ko wala boog amaguñ ko. Comprendre ñi ñu bindal ne peut pas voter ci seen carte yi, ñi nga xamante ni mosuñoo am carte ak ñi nga xamante ne bi aussi génne nañ leen ci fichier bi te yëguñu ko.
Ma ne gaynde, képp koo xamante ne amoon nga ci carte d'identité, carte électeur yu jëkk ya ak carte d'identité nationale yu jëkk ya te nga musoon a voté, yaa ngi ci fichier électoral bi.
Waa léegi nag
Carte CEDEAO yi yu beesam yii, moom rek moo ko am. CEDEAO gisuma kenn ko am carte, carte yi baax sax baaxul.
Fépp foo koy jàllale sax, booy jógee Sénégal dem Mauritanie sax, dañu naan carte bi baaxul.
Mais ñoom d'ailleurs carte CEDEAO bi nañuy laaj.
Waaw, mais c'est pas normal parce que carte CEDEAO boobu du numérisé. Jël suñu xaalis, suñu alal sàcc, jël ko dugal ko ci carte yoo xamante ne mënul la jóbbu sax Gambie.
Teel am na mbokk bu nekk ci ligne bi. Bisimilah mbokk bi.
Asalaamaaleykum gaynde.
Waaleykum asalaam.
Maa ngi nuyu laa Lion quoi.
Maa ngi lay fay bu baax, El Hadj.
Oui, vraiment ñu ngi rafetlu sa waxtaan bi ko, am na solo trop quoi.
Jërëjëf.
Mais dam la bëgg a wax ni rek gaynde, fu mu nekk nii, boo demee gauche droite, loo mënta def, gis nga Macky Sall. Carte mënu ko fi jëlee.
Lu ko fi jëlee?
Ay yat.
Ah, man de loolu laa Maa la dégg bu baax.
Gaynde damay dégg wala déggoo ma?
Xam nga man loolu, man moom ñoom Ndeye Fall ñoo ko doon wax ak ñoom tonton Soy bu ma ñëw feelu leen ci fan yii yëpp maa ngi koy wax. Comme que nag yow yaa ngi ñëw tamit, yaa ngi ciy feelu. Bisimilah.
Alhamdulilah. C'est-à-dire que dafa nekk nit boo xamante ni bandi la international, saay-saay. Gis nga nag, boo amee affaire ak saay-saay koo xamante ni gëmoo sa people. Yow gëmoo say nit. Yow mu wóor na ma tey carte du ko fi jëlee, parce que tey moom mu dox ci ay néew moo ko gënal mu ñàkk nguur mi.
Waa mais xam nga loolu.
Man yaa may dégg.
Waa, demal, demal.
Waaw.
Demal.
Mu baal ma rek quoi, maa ngi jégal parce que temps bi dafa gàtt moo tax. Mais mu dox ci ay réew ay néew moo ko gënal mu joxe réew mi. Parce que tey li Abdou Diouf defaloon Abdoulaye, li Abdoulaye Wade defaloon Abdou Diouf, Abdoulaye Wade defal ko moom muy Macky Sall mi. Macky Sall moom dafa nekk foo xamante ni dañu ko xoj a xoj a xoj ba ñemewul joxe réew mi. Wóoruwul ku mu nekkal, amul kenn ku mu gëm fu mu nekk ci biir Sénégal ku dul Marème Faye Sall. Kese la gëm. Kon donc nag ñun nañu booloo bokk ndey ak bàyyi ne ko ay yata ngi nii ñu génne ko réew mi. Te bu jéemee tappale boobu dina fi fekk li amoon mars moo fi amaat. Du su ko jéemee dina fi fekk am nit ñoo xam ne dañu jël seen bakkan jox ko, parce que duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, mu foowee suñu alal, foowee suñu pétrole, foowee suñu lépp, jël suñu alal, avion bi mu jënd ban njëriñ la am, terre bu mu def ban njëriñ la am, te tey nit ñaa ngi nii di dee ak xiif. C'est-à-dire que bul toog fii di lekk sa juus, di lekk yàpp, bul foto yàpp bu la neex. Pigeon saa boo ko bëggee lekk da nga koy lekk fii aux États-Unis. Mais moom muy am lépp, yow nga gis ñi nga toog dañu toog Sénégal, lekkuñu, naanuñu, amuñu, am na ko xam da nga koy laaj wandala sax, benn wandala bi gën a tuuti da nga koy laaj doomu aadama ci Sénégal amu ko. Waaw, mu bëgg a def jël suñu réew foowee ko ba pare ñu fa dañ ko fa dañ koy bàyyi. Li mu def su ko defee rek dañuy ñëwaat, dañ ko fay jëlee, te ay yat moo ko fay jëlee. Wax naa leen loolu, élection du nangu mu am, du ko nangu organiser, même bu koy organiser ci affaire caay-caay la koy def.
Jërëjëf, jërëjëf 25. Ma jël mbokk bi. Bisimilah mbokk bi.
Asalaamaaleykum, ngeen di am foom.
Waaleykum salaam. Waa kooku tonton.
Waaye mais sama xarit boobu foofu mu génn ànduma moom de.
Muy.
Mais si problème mu ay yetey génn Macky Sall. Macky Sall mooy nguur gi gën a fragile si nguur yi fi mas a jaar depuis Senghor ba léegi. Yëpp yi passé yëpp ñoo ko gën a dëgër téeméer yoon, te ay carte moo leen fi jëlee. C'est-à-dire bu mu xaw a fàtte ne Sénégalais am na nature boo xam ne buñ la fi bëgg na doo fi toog, doo fi toog. Te duñ ci xeex. Wootee carte lañ lay gañee. Même boo nekk au pouvoir, yor institution yi, loo njublang njublang njublang. Carte ñu dóor la nga nelaw. Mais nguuru Abdoulaye Wade moo gënoon dëgër. Nguuru Abdou Diouf a gënoon dëgër. Nguuru Senghor moo gënoon dëgër que Macky Sall. Macky Sall mooy nguur gi gën a fragile. Nguur gi ëpp ay mort, ay déception, ah, ay giraawaali. Bu ko carte jëlewul fii, gisuma ko fi, ay yet jaru ko.
Jërëjëf, jërëjëf tonton Sène. Jërëjëf tonton Sène, nga baal ma parce que dama bëgg delluwaat ci ndey, mais foofu il faut que ma taxaw fa. Diouf du Macky, donte mere naa ko torop. Wade du Macky, parce que au moins ñooñu joxe woon ñi, joxoon nañ nit ñi seen carte. Au moins ñooñu xañu ñu woon nit ñi ñu voté. Ñàkk jox nit ñi seen carte d'identité ak seen carte électeur musta am ci histoire du Sénégal lu dul kii. Ñun kay dañ doon dégg ay ordre de mission. Maguy bi foofu la woon, mais pas di xañ nit ñi seen carte. Kii moo gën a yées ci li Yàlla bind ci président, maa ko wax. Comprendre problème bi nag mooy Ndeye Fall wax na ko, mu ngi tàmbale ci référendum ya. Gis nañ fi lu fi Ablaye Daouda Diallo organisé, ñëw ci Législative yi ñëw ci local ya ca topp, ca la gëj a am ba ci élection présidentielle yi. Gis nga njombe yi, ñi ñu transféré sax seen bureau de vote, ñi ñu xañ seeni carte. Donc nag xeex bi lenn rek la, parce que man lenn rek moo ma yitteel, ñu wax nit ñi naka nañuy def ba remplir seeni droit, mooy maanaam donte ndëgg sërëx yi bëri na, mais ñu xamal leen fan ak fan nañuy jaar ba mën a dem wuti certificat de domicile ñi ko yittewoo, wuti certificat de résidence ñi ko yittewoo, ñi yittewoo seeni carte d'identité, wuti seeni extrait de naissance et autres, ak fan ak fan nañuy dem pour lijjanti kayit yooyu ba mun a dugg ci liste électorale bi. Mu des nag beneen taxawaay bi mooy naka nañuy taxawee su fekkee ñooñu xañ nañ leen ko, taxawaay bi naka lay demee. Yaa ngi wax vote vote la, te ñu ngi gis nga taali si laal li muy def, gis nga kër bi ñu dem créer, dafa jël ay information yi nit ñi pour dugal leen ci liste électorale bi illégalement. Nit ñi naka nañuy war a taxawoo? Gis nañu tamit Grand Dakar seen mairie ba ni ñuy def ak Cheikh Gueye nañ koy def ca jëppal. Donc wax ji foofu la. Lii bu continuer fa la budd yat yi dana génn, xeeru raay yi dana génn, xeeru géej yi dana génn. Man lii dama ko yàgg wax fi, ku nekk dégg na ma, te man loolu laa gëm. Ndeye Fall, kàddu gaagoog, bismillah.
Waa Gaynde, mooy li ma wax rek, kenn ku nekk da ngay jël sa matuwaay. Kenn ku nekk jël sa responsabilité ci li nga xamante ni mooy li xew nii, parce que yaakaar naa ne Sénégal, comme li nga ko waxee nii, président yi fi jaar yëpp ak yi fi nekk nii, dañoo soriantoo. Maanaam dañoo soriantoo ci lan mooy ci ñu ngi dox ci démocratie. Ndax yaakaar naa ni doolécratie weesugul. Ay élection depuis que 1960 ba léegi élection di am. Kenn musul gis fu ñu naan diw mooy dem élection, diw du dem élection. Te am na ci présidentielle bi, Sénégalais yi ne parti di xoole.
Parrainage bi, parrainage tappale.
Parrainage bi fa la commencé, nii wii nii non. Wax ba parrainage premier référendum.
Ah, mbokk bi, dama la doon téye pour Ndeye Fall daaneel rek ma dugal la woote waateel.
Nii wii nii non, fa la dëf yi commencé. En 2014 bi ñu faloo. Ñu jóge ci loolu ñëw ci élection législative yi. Mu def lu ko neex, créé ay bureau, nangu Dakar par force, Dakar gañewu ko. Mu jël ay transfert de vote, mu def ko, jël ay carte d'identité ay nit, ñu jël leen sànni leen, lakk leen. Mais yooyu yëpp gis nañ ko fi. Kon bu ñu toogee di wax naan carte, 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 carte yoo xamante ne mënuloo yóbbu pour nga choisir candidat bi nga bëgg a voter.
Xam nga sénégalais bi dafa ni ñu koy waxee républicain. Xam nga bu doon suñu sago dëkk bi jàmm moo fay am.
Tey jii nii. Primo votant yi, jeunesse bi jóg nii tey jii, tey jii, tey jii, tey jii. Lii yëpp ci ñàkk farlu la bokk.
C'est-à-dire?
Ndax fii da nga doon wax ay nit kaay leen bindu ngi inscrire ci la fi nga waaye bàyyi mën ay politiciens Sénégal ñëpp a yem. Mais ñëpp mënuñoo yem.
Mënul nekk de, gawma loolu.
Te nit ko nag dafa am sa devoir de
Civique.
Boo xam ne civique boo xam ne yow yaa ko war a remplir sa bopp. Même boo dul def, demal nga inscrire, nga téye sa carte, même bu la neexee boo xëyee buggoo voté, téye sa carte wala nga dem, boo demee bulletin nii ma nga fa, nga remplir say devoir. Bu ëllëgee tey jii, comme li xew nii tey jii, dina fekk ne booba yow yaa ngi woon ci fichier électoral bi. Mais tey jii li ñu jóg tey nii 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 nii, ñoom ñëpp jóg ndax lan? Ñoom gis nañu koo xamee ne ànd naa ñoom ci kaw jamono, ci kaw jamono boobu, parce que kenn ku ci nekk xam na ne moom mii Macky Sall, primo votant yi bakkanam la ci teg. Wax na ko neex ne moom nee na dee moo ko gënal sedd ka muy perte nguur. Waa ci wax loolu, yéen war leen xool beneen stratégie bu ngeen mën a jóg pour war a combattre li fi ne.
Xam naa ne daal France nekk ci ginnaaw.
Diw dina dem, diw du dem, diw du dem. Foofu la ñu war a dañu waxoon ñu boyal urne yi. Bis buñ ko defoon suñu problème réglé wu na ak Macky Sall, ndax Macky Sall ñi kat il faut ñu defanteeg moom face à face. Bu fekkee bëgguñu ko, nañ ko bàyyi mu toog ba saa yu doyalee mu dem yoonam.
Fi mu ne xam naa ne leen la moom, ñaanuma Yàlla askan bi jugaat, mais bu ñu jugaatee, lii moom dama koy teel a wax, par force dinañ gis armée française ci réew mi. Kooku moom daf ma leer, te xam naa ni deret gu bari dana tuur bu fekkee jugaat askan bi dinañ jugaat laa wax. Beneen bi ma di ko wax muy kii di Adji Sarr, kii di Guy Marius Sagna, kii di Ousmane Sonko, Kii Abdou Karim Gueye Xurum Xaq, gannaaw Yàlla buñ leen faatee rek Jumboori la wala ay ñoñam. Man li laa gëm. Ma jël mbokk bi, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam mbokk bi.
Ñu ngi leen def.
Ñu ngi sant.
Yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ma ne.
Aha.
Na seen xel dal. Ci nga Macky Sall. Dina fi jógee.
Amiin.
Ci nga ñu àndoon na moom te bàyyi ko dafa bëri te ñu ngi ne cell. Te seen xel dal, dana fi jógee par force, maa leen ko wax.
Incha Allah.
Bu leen na seen xel dal ak pexe bu mën a def dana fi jógee.
Ci kàttanu Yàlla, amiin.
Ci kàttanu Yàlla, incha Allah, maa leen ko wax.
Amiin, jërëjëf.
Bindal denc, bu leen ragal dara.
Jërëjëf, amiin, amiin.
Pexe yëpp Yàlla ko ëpp pexe.
Wallaahi, wallaahi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndeye, ma bàyyi la nga conclure. Ani lan ngay conseiller jeunes yi bëgg jot? Xam nga aussi il faut ñu conseiller nit ñi.
Waaw, li wax moom.
pour ñu jaar
Il faut ñu jóg taxaw avec détermination. Wan que ni wane ni ñoom tey jii ci réew mi la ñu bokk. Te ils sont appelés à participer ci li nga xamante ni réew mi noonu la war a doxee ëllëg. Te loolu léegi lay commencé. Mooy lan? Ngay remplir tes devoirs de citoyenneté. Maanaam demal nga wuti sa gànnaay, sa gànnaay, sa arme mooy sa lan? Mooy sa carte électeur, mooy sa voix. Loolu tant que amuñu ko, toog ci télé yi di wax ak di discours ak loolu yëpp réglé wul problème bi. Problème bi mooy amal sa gànnaay d'abord. Ba ñuy dem di xaar ba xam ne ngeen dina teg élection yu leer waa wala déet.
Waaw, loolu.
Benn balaa ñuy dem ci élection nag, opposition, parti civil ak société civile ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteurs yi nga xam ne ñoo war a dem ci élection yi. Bu ñu nangoo dem élection ak Macky Sall sans pour autant ñu gis li nga xamante ne mooy le fichier électoral. Man ci loolu laay insister, ci laay yàgg insister, te loolu mooy déterminer que Macky Sall moo fiy toog wala daf fiy jóge.
Gëm naa ni ren ji ñenn ñi ci opposition bi duñ ko nangu. Waxuma nag opposition de l'autre côté, ay genre ñoom ku mel ni Déthié Faye, waxuma nag Déthié Fall, Déthié Faye mi proposé woon nañuy reporter local yi. Ñooñu ñooy lëkkaloog moom mooy les députés non non alignés.
Xam nga Nga baal ma, nga baal ma. Ñooñu sax boo fi nekk di leen wax naan ay opposition, da nga leen di jox pouvoir, parce que ñoo xam ne ñaari salaamaaleykum ay nit topp seen ginnaaw. Ñu jóg di créer seen ay parti yoo xam ne genre association. Pour lan? Parce que commerce lañ ko def. Waaw, di dem pour rapprocher wu li nga xamante ni mooy état bi. Ñu bëgg a tuddee ay seen ay complice lañu.
Ci bu wér.
Ñooñu duñu ay opposition, duñu ay opposant.
Non, dialogue bi ñoom la.
Mais moom laa lay expliquer.
Waaw, ñoom.
Dialogue bi fu mu terminé wu?
Que de poisson.
Fan la dialogue bi terminé wu? Xaalis bi mu jëloon jox ko ab kii Maxtaar Mbaw. Xaalis bi mu alalu Sénégalais yi. Ñaata million la dugal ci loolu?
Sénéri.
Bu paree daal di koy jël dugal ci bale ci kabis bi. Mais kii daf ñu yeb. Ba mu yebee Sénégal, jël suñu alal di ko foyee nit ñi. Pendant ce temps nit ñaa nga ne xoola banlieue bu ni Kër Massar ni mu inondé, amuñ sax canalisation yu baax.
Plan Orsec.
Donc waaw, mais xaalis boobu yëpp amoon fu mu ko mën a def, amoon na fu mu ko mënoon a def.
Mbay de nday nañu tàggatoo.
Franchement gaynde, foofu laa mën na
Baal ma, baal ma. Xam naa ne yëkkati naa sa xol bi, baal ma.
Waaw, mi ngi noonu. Sénégal daal pour mu baax. Ci jamono yi yàq-yàqu yi fa Macky Sall def, balaa ñu koy xam mu jóge fa.
Wallaay, wax nga dëgg.
Waaw. Balaa ñu koy xam wala balaa ñu koy gis, mu jóge fa.
Su boobaa ñu xam ne lépp
Kon nag maa ngi wax ne kenn ku si nekk boo amul sa carte, demal nga amee sa carte d'identité nationale. Demal nga inscrire sur le fichier électoral, nga yor sa gànnaay avant tout. Parce que mënoo dem di dem di dem di dem di xeexi, bëgg te yoroo gànnaay. Loolu mooy li nga xamante ne mooy gànnaay bi nga xamee moom la nit ki war a jëkk am ba pare nag war a nag bu desee nag combat wàcc nag def confrontation ño yegg ak moom ci loolu. Ndax loolu rek ko fiy jële.
Jërëjëf Ndeye.
Wasalaam, maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf, ñu lay delloo gërëm. Jërëjëf, jërëjëf. Waa mbokk yi, kooku moo nekkoon seen xarit, seen doom, seen am di jàmm, seen jarbaatu gaynde. Ah, ñëwoon fii ci émission Sama Kàddu, rajo WPAT 930 AM. Kon ñu def noonu rek ba altine ak jàmm. Waaw waaw. Jumboori gàddu na suñu àq.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Secret bi sëñ bi def moo gën a gaaw baatin beeg yëpp lu mu bind rek la soro la nañ ko xool. Ñu ubbi téere bi xool mu ne tawat ji bàyyil diw mii. Kon jàngoro la Sëñ Tuubaa di wax ne ko bàyyil diw ba ko ñun kookee lañ amal du mën a affaire ndax day tubaab, waaye kooku lañ amal mbir. Sëñ Tuubaa moomee lañ amal mbir lu ñuy def moo tax xam nga li gën a gaaw lu waaye bëgg ci noonu rek jaar ko ci xalif naa li ñu ko fi nekk. Bu masque bu tokkutoon masque doo gis benn murid takk masque. Bu dugalutoon ne nañ déglu kër docteur doo gis kenn def yëfi kër docteur.